Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalanteeg sunu bokk jullit yépp, ñu gën a fab sunu tànk, sunuy gët, sunu pas-pas teg ko ci taqwallah, sante ko Yàlla ci xéewal yu mag yim ñu defal ak may yim ñuy sëmbërtal saa su nekk te ñu mën koo laal. Yàlla nañu ko dégg ba dugg ci kutumbal boobu nga xam ne dañoo dëkkee sant Yàlla. Suñu boroom nag mi ngi wax ak ñun ci Alxuraan, di ñu fàttali ne nit ki lu mu miin rek xelam na ci xool leneen, lu mu miin rek xelam na ci xool leneen. Benn la mu miin doon lu baax kese kese, sakkantuma ak nag leneen. Leneen la muy nekk te doonut la gën, saa su ne day seet la gën a féete kaw loola. Yàlla nañu Yàlla musal ca lool. Moo tax muy wax ne ndax jotul ci ñi nga xam ne seeni xol lu mu néew néew tombub gëm Yàllaa nga ca, saa su nekk ñu jonguru seen xol boobee, taxawu ko temm ngir mu ne jàkk suñu borom. Suñu borom du jëmm ji ñuy jàkk di ko gis nii ni ñuy gisee, waaye mooy sax ci ay santaaneem. Dal nañu bu leen fexe ba bokk ci gaa ya nga xam ne ba jamono yàggee ba yàgg bañ miin lañ nekkoon ba miin ko, dañoo xool leneen ba seeni xol wow koŋ, ñu mujj dugg ci ak faasiq. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kasiru minhum fasiqun. Dellu ca teg ne na ngeen xam yéen ñépp ne ñun ñépp nu moase xam ne des na tuuti danañu fi jëlee nañu fi jëlee woon ñi ñu fi jiitu, waaye ñun ñëpp dañuy mas a tase foo xam ne fii kenn du ko walle. Misaal ma mooy misaal na ko ci suuf si ak taw bi. Nee na gisu leen anna Allaha yuxyi al arda ba'da mawtiha, suuf sa wow koŋ mu taw tawaat tawaat, foo xool gis mu wert. Noonu mu ko mënee nag lañ gisagut mooy raw. Qad bayyana lakum al ayati laallakum taaqiluun. Ku xool àll bi ni mu meloon yaari weer ci ginnaaw, xool ko ni mu mel ren nii ci ñu toll, bu Yàlla ne dana fi jële ñëpp delloo si waat leen, neex naa gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na bis muy wax ak ñam doon waxal ba yàgg mu ne: waaw, yéen ñi kan moo ci bëgg a dem aljanna ëllëg? Man man ji di riir, di riir, ku ne naan man man man, foo toll di ko dégg. Mu ne ku bëgg a dem aljanna ëllëg nag, miin mbir bu mu la tax a xool ca kanamam, la nga miin bu la wóoree ne mooy la wér, jàpp ca te fas yéene foo tollu tey ji nga toll fu ko raw ëllëg. Mooy gàttal daal ay mébét rek. Gàttal mébét nag ni ñu koy defee mooy da nit ki danaan jàkk ay gëtam bis ba ko Yàlla di woo. Su ko xamul, su xamul kañ la, xamut ak suba lay doon, xamut bëccëg lay doon, xamut ngoon lay doon, xamut guddi lay doon, bu koy bettit dana ko fekk ca la Yàlla santaane. Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Mu teg ca ne ay waay rikk waay rus leen Yàlla, ëmb leen seen digganteeg moom kersa. Ñu ne ko mbate nit ak nawleem, mbate nit ak nattangoom. Yàlla nga wax de, nu ñuy ëmb suñ kersa suñ digganteeg moom ak nu ñu koy ruse. Mu ne waxuma Kersa gii dox seen diggante ak nit ñi, nga xam ne boo ko gisut def, boo ko gisee bàyyi, déedéet. Waaye anaanu kersa yi doxe diggante nit ki ak boroomam mooy cër yi nekk ci boppum nit ki, muy ay nopp, gémmiñ, ay gët, mu fexe ba da ca jëfe ndigali suñu borom. Du déglu lu mu warta déglu, du xool lu mu warta xool, du wax lu mu warta wax, du lekk lu mu warta lekk, du naan lu mu warta naan. Waaye li nga cër yi nga xam ne it moo tàmbalee ci biir jëm suuf it, ay yoxo tolloog biir ya ca topp topp ca ak i tànk, bu mu ca dox jëm fenn wala mu da ca def lenn lu dul soobut suñu borom, lu ko neex wala lu mu santaane. Su boobaa ku tënku ci loolu doo xale na digganteem ak Yàlla kersa, te Yàlla kenn du ko tàllal te tegu ca. Daal di cay teg nag di fàttaliku bis bu set dee. Bokk yi, mébét mu bari dana tax nit dutu gis lim yor, te moo ne fi mu nekk bari nañu fi bëgg a ñëw, waaye du xool ñi ci suufam, du xool ñim tolloo, waaye ña ca kaw rek lay xool. Te buy xool ña ca kaw nag duutu xool fu mu teg tànkam. Kuy dox di téen mën naa joggi lu mu wërta joggi wala lu mu bëgguta doon joggi. Kuy dox danaan jàkk fi ay tànkam di tege, mooy téye lim yor. Ci pas-pas la tàmbalee. Bu ko wóoree lii mu fas mooy pas-pas bu dëgër, jàng na ko wala jàngal nañ ko ko ba mu leer ci boppam, bu ko dara mën a fàbbi. Pas-pas bu wér nag ñépp ko nuróole, ñi ko yor ñépp ko nuróole. Dolli ko ca li ñuy wut tam na ci kaw suuf si, te Yàlla ne woon: huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Mooy xëy di wuti, ku ciy wuti it na def waru garu dem wuti rek te bañ a téen ca kaw. Buy téen ca kaw, teqtalu mën na koo dal, dig mën na koo jam, point mën na koo jam, mën naa jog it ci ab taataa. Ci jamonoom lañ toll, fii si dox te taawut bariwut. Waaye su boobaa na xam ne lim am mu néew mu bari Yàllaa koy joxe, jox na ko ca, am na ñu ca bëgg a jot ci jotaguñ ca. Su boobaa dana ko doyloo. Waaye bokk yi, méebat ak di jër ca kaw ak miin mbir ba tax gisatu ko, am na ñoom duñ ca dugg waaye dañ leen cee dugal. Da ngay gis koo xam ne kii day wutandoo ni aw nit, Yàlla muy joxe joxagu ko, ñu toog ci noppam yi di ko ca yàq lu mel ne am xayalit, ba day xëy xëy ne faaw ma am tey ni diw ñoom wala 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 wala, te fekk am wut taxut a am. Dana tax am Yàlla joxe, waaye tepp tepp la koy def. Loolu day feeñ lool ci wuute gi mu wuute ak bindeefam yi. Bindeef yi kuñ joxoon ne la séddale ko ñii fi nekk, la yenu maanaam mooy ñëppay tolloo la. Waaye sunu borom nag daa séddale wut, day maye. May nag lu la soob nga may kii, bu la soobee nga may jox kee, bu la soobee nga jox ko tuuti, bu la joxe, bu la soobee sax doo ko jox. Donte nag moo warlu ne gémmiñ gu mu xar dana ci def lu koo ko lekk, mooy dundal ñépp. Wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Kon nañuy xool ci sunu kanam, di xool li ñu yor mu néew mu bari, ñu sante ko Yàlla, xam ne am na ñu ca bëgg a jot te mënuñu caa jot. Waaye ñi ñu féete kawit bañ leen xool ba tax ñuy joggi suñ tànk fu ñu ko dul xool it, am na suñu bu ñu waxoon seen tolluwaay danga naan siiw la nga amaan ak néew nga ñàkk ko. Fàttali nañ fi ba tey loo xam ne lu leer la, koo xam ne alal ju bare bari la yoroon, sunu boroom yabal ci moom ak wéradi, Wéradi ga nag jàngal na ko lu bari, waaye ba mu koy laata jàng di ko mokkal di ko xam, ku ñëw mu nettali la ko weesu na. Dana lareet ci ab lal hôpital. Lareet nag boo ko déggee mooy koo xam ne lu mu def dañ ko ko defal. Nit ñëw mu ne ko am boo demee nga ñaanal ma, mu ñaanal ko Yàlla, ne kooka bu demee ne ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi ndax mu noppal. Mu ne ko déet, loolu koy kenn du ko ñaanal ku wéradi, ku wéradi kay dañ ko ñaanal mu wér. Mu ne ko gis na ne bu jógee it lu ko jaaxal lay doon, ndax gis na ne taxañ nañ àdduna ci ginnaawam te du sëpp ba sëpp ko. Mi ngi mel ne ku jaar ci ab pont, moo yoon yooyu du tiim am ndox te lu mu romb taxañ nañ ko. Dem na ba gis ne fii la pont bi yam, lëndëm tëriis, ma ngi fay dégg yuuxu yoo xam ne yii yuuxuy nit la, yii yuuxuy lu mu xamut lu mu doon la, te gannaawam taxañ nañ ko bu sëpp. Te ñeenti làkk yi nga xam ne moo ko wër ci ligne bi mu tëdd, ñeenti mbir yi bokk fu mu ca xool ña ngi koy laaj sa alal ji foo ko jële, noo ko amee, loo ci defagul. Bu wëlbatikoo bëgg mucc ca kooka, bu jàkkaarloo feneen fa ca des day gën a leer ci moom. Su gëmmee ñu di ko wax wax ju gën a xumb. Kooku ne ko yow xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis nit ñi dañ ko doon wax, waaye yow da nga ko gis muy dox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon nit ki ëllëg bala moo jéggi benn jéego danañ ko laaj ñetti laaj, ñeenti laaj, bokk na ca alal ji foo ko jële, noo ko amee, mooy noo ko wute woon rek, ak loo ca def. Dal ne su fekkonte ne ku ko ne Yàlla nga wér, ku ne jox nga ko aw juróom képp, barewaat na alal. Waaye suñ ko laajoon li mu am lépp ba mu jeex, mu noppee dégg laaj yooyu rek, dana wutiwaat lu ñu toll joxe ko, wutiwaat lu ñu toll joxe. Kon kooku soxlaatu ci alal ji dara. Nit ñaa xamut, waaye kam waxal wala kum waxal boog da nga xam ne kenn ku nekk lam yor lu mu ko miin miin na ca téye te jaamoo ko Yàlla. Bari na lool, barkeel naa ko gën. Nit ku ñu sax léebu na ko, nee na bopp bu tuuti te sedd guy yi moo gën bopp bu rëy rëy tey wàng wàng rek. Am keneen ko wax ne neexum ngont xam fay fanaanee ko gën. Li nga dugg gaaw lool te bi ngay jóg jëmoo fenn lu may tëli bay neex nga topp ko dong, amul njëriñ. Ña ngay romb ñoo la gën aw demee ndax xam nañ fañ jëm, waaye yow mi xamugoo foo jëm. Mën naa amit kenn ne la wif romb la te xam fa mu jëm. Lañ ca bëgg a wax daal mooy xool kenn ku nekk li nga yor te kenn bañ la yóbbaale ci la diw am ak la diw yor. Sidna Ali nee na xamu leen ne lu ne nga bëgg ko day fàtte lu nit àllaaxira, lu ne nga bëgg ko day fàtte lu nit àllaaxira. Te la koy wane mooy ku ne nga xool lam yor, li nga yor xoolatoo ko, waaye ku ne da ngay xool lam yor rek nga bëgg ca am. Am keneen ko wax ne kuy mébét di teg rek day mujj jëf lu baax jafe ko lool, ndax yu baax yi daa amee waxtu, te waxtu wu nekk mi ngi naal ak a mébét nu muy def ba am nangam. Suñ bu mag bi nag ci téeram bu ñuy wax ak tazawudu shigaar, ca mujj ga babun fil ihsaan, jikko yi jullit bi yor diineem rafet lool, jël na ca yenti yëf ne maa ngi leen koy dénk, kum soob jëlal, maa ngi leen di dénk pas-pas bu wóor bi yonent bi jàngale ngeen jàpp ca. Ñaareel ba, di xëy di wuti, di gont di wuti, te wéere am nga ci sunu borom. Te it saa bu ñu ne la yow a neel du man. Ba ko ñeenteel mooy del leen gàttal seeni mébét. Alaykumu bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawaadu'i wa qasril amali. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Seytaane ki pakkam benn jiituwu ca Jàpp ne am rek am mooy tax a bokk. Déedéet, am na ñooñ am nañ ba defe ne bokk nañ, ndekete yoo gët ya ña xam di leen xool, bu ko xamoon dana tàggu lam am lépp te jéem a bokk rek ngir Yàlla. Am na ku ñëw fi barab fekk jataay ba fenn fu ne am na ku fa toog, mu defee ne buy ñëw dañ koy xàllal, mu ne teg xool fu mu xool gis ko fa toog, mu koy wax cim xelam naan ñun waroom alal yi ana fu ñuy tooge, far wax ko ca kaw. Ka newoon ci buntu ba ne ko wax ko wax ñagas, mu jàppante ca ak moom, xanaa xamoo maay kan ba nga dema wax ji may wax, danaa lu yóbbulu foo xam ne bu ma la fa jëlewut doo fa jóge. Kooko dem ci kilifaam ne ko diw nee dana ma yóbbu foo xam ne fii kat moo ma fay mën a jële waaye du kenn. Mu ne ko nee naa leen ba tàyyi moytu leen, kenn ku ne la ko boole ci aw nit mat na caa moytu, ndax daa fexe ba bokk rek. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.